Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar gu waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallah, bi ñu duggee at meeg tey, maag Maam Mbay Tunkara ak inspecteur Arfan ak ñenn ci yéen dañoo am lu am solo lu ñu nekk, mooy waxtaane temps. Ndax ku dund daaw ba ren, waxtaane temps baax na ci moom. Mu dugg ci at mu ñuy wax 2024, ñaan borom may nu jeexal ko, waaye mu may nu nu mën a taxaw ci sunu temps ba duñ ko yàq, duñ ko saax-saaxee, man cee defar lu bari, man cee jekk-jekkal yu bari moom temps. Tabarakallahu, ñu tàmbale woon ko ci wane ni alxuraan joxe temps importance ak importance bi nga xam ne moom la ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Loolu jàngoon nañ ko maag yéen. Jàngoon nañu temps yi nu borom bi sant ci la ko gàll, tàmbale ci julli juróom, woor weeru koor, natt azaka, aj màkka, yooyu yëpp borom baa ngi ko gàll ci temps. Ba ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen a wacc walla seen borom kër làqu, yépp ci ay temps la tege. Mu tax temps am solo lool mbokk yi, ñi ko xam mën a def lu ne ci seen temps. Jàngoon nañu ne temps dafa gaaw a romb, dafa gaaw a jeex. Temps lu gaaw la. La ca tege mooy temps lu romb dootul dellusi. Temps lu la wan ginnaaw rek dootul dellusi. La ca tege mooy temps li nit di am temps ci gën a seer. Kon nag war nañoo xër ci sunu waxtu, jëriñu ci sunu waxtu, jëriña ci, muy di lu am solo. Sunu bindu tey moo di lu jëm ci ñiy rey temps, ñi nga xam ne dañuy rey temps. Am na ñoo xam ne bi ñuy jéggee ni lislaam jox temps, muy diggante alxuraan ak sunna, dañoo xër ci jëfandikoo seen temps. Waaye am na ñoo xam ne duñu natt temps, duñu ko jëfandikoo. Moom daal da nga leen di romb ñu ne ci yoo xam ne yow mi nga xam ne yaay jéem a sàmm sa temps, li wolof naan sa xol bi day dagg, waaye mooy loolu daanaka. Ndax temps da nga gis ñoo xam ne dañuy daje ci benn barab, li temps di seer seer, ñoom barab boobu ñu daje danañ fa yendu ba ngoon te duñ def dara, duñ def dara. Ñenn ña dañuy carte, dañuy carte. Ñenn ña dañuy ne ci mbirum mariage baloot. Ñenn ña dañuy ne ci mbirum yoote ak damier, te toll ci war na mën a def dara.
Nga toog ca loola bañ a def dara ba far waxtu wa jeex. Mbokk yi, loolu daal lu am lu doy waar la. Nga xam ne looy def mu ne bon damay rey temps bi quoi. Rey temps bi day bu ko nit def na yëg ne temps baa ngi koy rey, kon reyante la. Te nit ñi tàmm nañu loolu. Danay wax soxna si léeg-léeg ne ko xaaral añ wërte yàqal nitu programme. Rawatina nun sunum réew léegi añatuñu midi, añatuñu 11h30. Te añ nu mu gën a teele moo gën, reer nu mu gën a teele moo gën. Te itam daa waroon lu ñu programme loo xam ne bu waxtu wa jotee dañuy añ. Ndar-ndar yi de li tax ñu bari woon ay kàng, nga jël ab ministère jox ko ab ministre, ministre ba bokk ko Ndar, ndekete moom am kaang la, wala budul am kaang it miin na. Li ko waral mooy jigéen ñi Ndar ni ñoom soxna Soodu Juuf di def la ñuy def, mooy dañuy wut ay yaayi daara, waaye dañuy wut heure añu yaayu daara yi. Nga xam ne kenn daawul wàcce école ñëw gont ji te añoo. Fu midi jote rek salimto minal aada biñ daan teg ca rajo Sénégal ndeysaan, bu salimtoo di jol rek nga dégg waa Ndar ne midi keng, daal ne bool keng. Su ko defee ñu jóge ca école ba ñëw daal di añ, raxasu, du ñu tëdd de, déedéet, dem jàngi alxuraan. Fu 3 heures moins quart wala yooyu ñu jóge ca daara ja dem ca école ba. Waaw, bu fekkoon réew mi nag bàyyi woon nañ xel loolu, loolu gone gi def, añ raxasu dem jàngi alxuraan, waññeeku 14h45 mu dem jàngi tubaab. Ñaari njàng yooyu nga xam ne dafa soxla njàng bi soxla njàng bi, mënoon nañoo boole ñaari njàng yi ci école bi. Waaw, ginnaaw jaral na leen di teel a xëy togg añ, gone gu wàcc bu mi di jotee nga añ, 3 heures mooy quart nga dem école. Waaw, léeg-léeg nga wàcc ci ngoon jaar ca daara ja door a ñëw, jël bind door a ñëw. Ma ne loolu su fekkoon penc mi jéego yi ñuy dox jamono yi bokk na ci jéego yooya, yaakaar naa dañ àgg ci boole école beeg daara ji. Waaw, nga xam ne kii duutul palam-palamee ab taxam pour dem jàngi alxuraan. Waaw, wii waa Ndar, wii waa Ndar, tabarkalla, liggéey bu rëy na lool te amoon na jeexantal. Su fekkoon réew mi du réewum aada, ma jox leen listu ay ministre yu jóge Ndar du nekkoon ci gouvernement, ab liste boo xam ne loolu moo leen def ñu nekkoon ay dongoy daara, door a nekk élève, door a nekk étudiant, door a doon la ñu doon ay fonctionnaire. Waaye yàlla defoon nañu nekk ay fonctionnaires yu wóor. Waaw, ay fonctionnaires yu wóor yoo xam ne domp ci seen ñaq def ci pénc mi moo leen gën a yomb domp ci pénc mi def ci seen poos. Ndax temps loolu lay def ci nit. Moo tax ñuy rey temps, mbokk yi, yàlla buñ ci bokk, yàlla bu ngeen ci bokk. Dañuy exploiter lépp. Waaw, danay wax ne léeg-léeg bu fekkee ne oto bi lay toxal di la yóbbu nga liggéey, di la fa jële ngay ñibbisi, léeg-léeg nga toog fenn xaar ko fa 10 minute. Sa 10 minute yooyu fexeel ba bul ko rey, toog rek di xaar, déedéet, ëpp naa def. Da ngay génne sa téléphone, génne sa application bi jàng alxuraan nga jàng. Waaye boo moytuwul da ngay topp jeu yi.
Waaw, jeu yi gone yi mën nañ léegi jeu yi ci téléphone yi. Gis naa ci mag ñi ñu ca tàmbalee nekk tabarkàlla rek ba temps bi weesu. Waaw, ba temps bi weesu. Loolu mbokk yi, rey temps ku koy def yaa kii saax-saaxee xaalis yéena yem wala moo la tane. Am saax, am saax mooy koo xam ne kii xàmmiwul fi muy dugal xaalisam, ndax dana ci am tuyaabam du ko ci am, moom na ci am aw tagg rek wala aw way. Kooku mooy am saax. Wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu rabbihi kafura. Borom bi nee na koo gis muy saax-saaxee lam am. Saax-saaxee mooy yor sa xaalis lu ne nga bëgg ko caa def, lu sa xel nekk rek sa bakkan may la ko nga def ko ci, kooku am saax la. Waaye saax moom muy saax-saaxee xaalisam mook saax mi saax-saaxee temps ñoo yem képp, ñoo yem képp. Fi mu ne danaa di wax ci ndaw ku ndaay luñ may reexe ci jamono yi imaam Ablaye Ndaw ca ndànd ndeysaan ci waaw, ci jamono yi imaam Ablaye Ndaw, ma ne ko imaam dañu war a def benn marche, dem ca préfet mu may nu autorisation ñu def marche, bind ci placard yi ŋàbb, waaw, noo añ, waaw, anti añ, waaw, anti añ, noo añ, contre añ, yooyu lañ ci bind ba añ xew ci Sénégal. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw. Ba tase commissaire Ndaw rek mu bëgg maa yóbbu ci commissariat ba. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma loo joteeg añ. Mu ne ma loo joteeg añ. Ma ne ko añ day yàq sunu temps yi. Añ li añ di yàq ci économie Sénégal kenn mënu koo fay. Waaw, jeeg boo xam ne liggéeyam yépp mooy togg añ, 7h30 lay xëy dem marché, moom ba 13h amul lenn lu muy def la, moom añ rek lay togg. Mais loolu mbokk yi buñ ko seetloo, te moom moo ci nekk ak mbindaan mi, ñoom ñaar ñëpp seen temps bi yëpp ñu def ko ci togg añ. 7h30 il a marché, 13h la ñuy taaj añ bi ne ay wala ñu añ. Kenn mësul gis loolu. Moo tax temps añ daal dëgg-dëgg mu ngi noonu daal. Moo tax ñooñu da nga gis ñiy rey temps, ñuy saax-saaxee seen temps ci mbedd mi, noo xam ne ni nit ki saax-saaxee alalam ni ñuy def ñoom ñoo ko raw. Waaw, toog ci barab toogaay bu yàgg, léeg-léeg toogaayu guddi, léeg-léeg toogaayu bëccëg, tiim benn affaire boo xam ne bii xëy na damier la, ngay puus ñu lay puus, nit ñi di seetaan ngay puus ñu lay puus, ba mu guddi lool nga door a wàññi ko tër si. Guddee ga tax nga faat waxtu fajar, te assalaatu xayru mina nawmi mënulaa tax a dem ca jàkka ja. Si yaram wi diis, boo xëyee sangu ndékki delluwaat. Waaw, sangu ndékki delluwaat. Ñenn ña di wure juróom benn kër mbaa ñeenti kër. Waaw, ñenn ña di yoote. Waaw, ku nekk naan sa morom doxal fii. Waaw, suñu waxtaan waak de Ablaye Ja bu Sénico, suñu waxtaan maak moom ak ndeysaan professeur Guèye, lu am solo la. Léegi saa yi nga gis garam place boo xam ne ñu toog teppi ab paquet génn ci ay xob, ñeenti nit ñaari nit seq ko wala ñeenti nit seq ko, waa ji daal di séddale xob yi, Gis ko xool ay xobam daal ne jël naa trèfle. Comme trèfle ci xob yu néew yi la, kenn ko jël naa kër. Am ko xam ne jël naa tout, jël naa tout. Boo tegee aw xob, bu ko xob bu ëpp doole ñëwee, nga daal di boob xob ya teg ci sa kanam. Bu xob yi jeexee, ki ëpp lay xob daal di gañe. Waaye sunu mbokk ma Cheikh Ahmad Tidiane Gaye nee na yor ñetti xob ne tout, mu ne ah, mu ne ah, tout tout ëpp na loolu di. Mu ne yor ñetti xob naan tout, mu ne ah, mu ne tout ëpp na loolu, tout ëpp na ñetti xob. Waaw, mu ne tout ëpp na ñetti xob. Waaye tubarkàlla, nekk ci xob yi séddale ko, di ca boole waxtaan nag, waxtaan woo xam ne du am sujet, mooy lu ne ci xel mi rek ñu indi ko. Léeg-léeg ñu dugg ci politique bi, wax ci candidat yi, léeg-léeg ñu ne fa ñukk politique ba dugg ci biir sëriñ si, wax ca ba tabarkalla tooñ te ka ngay tooñ yëgu ko. Léeg-léeg ñu dugg ci beneen domaine, ci jigéen ñi, wax ca ba tooñ ci ka lo koñ ca koo xam ne kii yëgu la. Domaine bu ne ña nga ca xob ya rek di séddalee ko teg, waaw, di séddalee ko teg rek tabarkalla. Temps bi nag moom di dem rek, temps bi dem rek, ba nga xëy malaakam ñëw ne la tey mooy sa rendez-vous bu jóge àdduna dem àllaaxira. Nga ne ko lay wax ni? Mu ne waaw, tey de nga war a dem. Nga ne rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaq. Sunu borom, ah, doo may bokk sax ba le deux, doo ma may ba le deux. Mbokk yi, jataay yooyu léeg-léeg dagan naag araam na, araam naag dagan na du fa nekk. Jataay yooyu léeg-léeg zikrullahi du fa nekk. Jotaay yu léeg-léeg assalaa, julli gu jaar ci yoon du fa nekk. Tey soo seetloo carte gi ñuy carte ci fas yi, di seet fas yi buñ dawee wan mooy raw, alxuraan nee na loolu ci yàq temps la bokk. Waaw, loolu di dafay yàq temps. Ñu naa mu ne Iblis ko fi indi, seytaane moo fi indi carte xaalis. Innama yuridu sheytaan an yuqia baynakum al adawa wal baxda, waaye wa yasuddakum an dhikrillahi wa ani salaa. Seytaane fexe ba ki ne ci carte googu di calculer dana dox digganteem ak dikrullahi, dana dox digganteem ak asalaatu, te mooy julli, te mooy julli. Mbokk yi, maa ngi ci temps, maa ngi ci ñi nga xam ne dañuy rey temps. Jamono ji ñu nekk, téléphone yi ngi dàq, bokk ci li dàq rey temps. Mook magam jooju ñuy wax télé. Téléphone mi ngi bokk ci ñi dàq rey temps, mook magam jooju ñuy tuddee télé. Waaw, téléphone, télé, tëli, ay frère lañ. Téléphone, télé, tëli. Bu njëkk mag ñi dañ daan dem dëkk fu tëli munta agsi, mbaa bëgguñu mu agsi fa. Waaw, mag ñi ak tëli. Nga dëkk foo xam ne tëli ba du fa agsi. Waaw, tabarkàlla. Su ko defee dëkk foo xam ne télé ba du fa agsi, dëkk foo xam ne téléphone du fa agsi. Waaye ñetti frère yooyu fooy nekk ci Sénégal fi ne fekk nañ la fa. Télé, télé, téléphone, ñoom foo nekk fekk nañ la fa. Télé bi mooy indi ñi bëgg a ñëw, télé bi mooy indi ci biir kër gi liñ doon tere ci kër gi ak dëkk bi. Téléphone bi noonu lay def. Bu télé amutoon am na yooyu du fa ñëw.
Waaw, am na yooyu du fa ñëw. Te it su boobaa culture yi du ñu jaxasoo. Culture bi nga doon daw ba beru ji dem dëkki feneen, culture booba mu ñëw fi nga nekk du ko yomb, ndax tëli ñëwul ca dëkk ba. Waaye bu tëli ñëwee, affaire yi tàmbalee ñëw dem ak a dikk. Su ko defee ñëwaat tàmbalee coordonné dëkki taax yi ak dëkki kaw yi. Waaw, bu téléphone télévision ñëwee, moom tam sabar ga doon tere ne kenn du ko fi defee, ci sa biir saal bi la ñuy sabaroo. Ci biir saal bi ya nga doon tere, ci sa biir saal bi lañ koy defee. Téléphone nag daal di ñëw yokk ko ci. Sàllaaw nogay léeg-léeg ca lay nekk ba cin la xëm, ba cin la jàpp. Léeg-léeg mu teg feer wa ne ca ba feer wa lakk yëre jàmbur. Waaw, danañu nettali xale bu jigéen bu ñu embauché woon ci benn hôpital. Xale bi malade yi muy surveiller dañuy def dialyse. Bu ñëwee day démonter prise bi, day débrancher prise bi, brancher téléphone am pour mu charger. Li malade yi war na jot ci yañ bëgg a jot te courant di ko doxal, yooya am ak téq-téq. Waaw, léeg-léeg rek benn malade daal di wàccub liggéey, ñu gis ne gone gu jigéen googu di débrancher courant bi di brancher téléphone am, looloo ko waral. Mu ne kon àdduna tukki na di. Waaw, ñu ñuy wan tam ci Pakistan, dafa am góor gu am ñaari doomam, ku mag ki jigéen la, ku ndaw ki góor. Ku mag ki fonk rakk ji lool, bëgg ko lool, waaye bëgg jàng lool, bëgg ay waajuram lool. Ba benn bis mu am not yu baax yët ko papaam, papaam neexale ko téléphone. Téléphone ba yàq digganteem ak frère bi, téléphone ba yàq digganteem ak njàng mi, téléphone ba yàq digganteem ak papaam. Ndax téléphone li tubaab bi créé mooy li ci gën a sonal nit. Téléphone li gën a sonal nit ci àdduna téléphone la. Suñ leen liimaloon yi téléphone di def, yi ñett yi ci la bokk. Xale bu jigéen bi ku mënoon a jàng la, ku sawarum jàng la, day jàppale frère bi ba muy am note yu baax. Waaw, mu dem école ñëw ak note yu baax jox ko papaam, papaam kontaan, dari ko jënd lépp téléphone. Téléphone ba moo yàq digganteem ak papaam, moo yàq digganteem ak frère bi, moo yàqum njàngam. Ndax bu fa frère bi tàllalee di ko wax naan lii lu mu doon, mu fel ko. Lu tax? Parce que mi ngi ci téléphone bi, mi ngi def benn jeu. Waaw, mook moom ba tëddatul waxtu, yeewootul waxtu, dematul école waxtu. Waaw, papaam bu koy woo ma nga ca téléphone ba, papa ji daal bu jël téléphone ba teg ko ca tëli bu rukk ca kuur. Téléphone baax na, waaye ku ko bàyyiwul xel day yàq sa temps, te it temps bu yàqu baaxut. Mook alal ju réer ñoo yem, wala alal ju réer sax ko tane. Mbokk yi, reykatu temps yi ci la ñu toll ci sunu bind yi waxtaani fajar yi ci temps. Ñu ngi ñaan mu jariñ ñu jariñ leen, ñu ngi ci sunu bopp nun ñëpp, te xam ne temps moom li nit di am moo ci gën a seer. Laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil i sama wal ardi ayata dayati, la maam Cheikh Al Hadj Malick waxoon. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen war ci 88 628 88 88, 88 628 88 88, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ak seen fa war a jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni wax ci jaww ji ba waa ginnaaw raay Pikine di ko dégg, ak suñu sponsor yi C3S mii la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar, ak tam Café Teranga bi, yàlla nañ ci yendoo tedd. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.